Ndëgëm neex na Yàlla suñu borom. Li mu wax nii, boo ko bëggee.
Waaw.
Combat bi, est-ce que dina def sax une minute kon ni mu ko bëggee? Arbitre prip, ñu xeex bëre. Non, bëgg naa gis bëre nag, vraiment bëgg naa ko gis, champion.
Waaw, fekk kon maa la ko gën a bëgg.
Billaay, bëgg naa ko.
Xam nga ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg.
Ku ko wéttali.
Ku ko wéttali, tëjal buntu bi, du leen boole.
Bëgg naa ñu bëggal amateurs yi.
Incha Allah. Non, man yow dañoo war a wure bëre sax.
Bëggal sénégalais yi.
Waaw.
Dañuy xeex ba pare, après ñu wure bëre.
Li may wax nii daf ma ñor lool.
Ñëwal.
Bëgg naa ñu bëggal sénégalais yi.
Incha Allah.
Bëggal amateurs yi.
Amul benn problème.
Parce que tey làmb foofu noobul la ba nga xamante ne yow bu ñu wanee say image, kenn ku nekk bu xoolee image am, moom xolam day sedd quoi. Kon ñun saa su ne rek nañuy rafetal. Rafetal dafa am solo lool.
Waaw.
Après lii dañuy bàyyi bëri di ko seetaanaat. Moo tax maa ngi ñaan képp kuy ànd ak mbër, moo xam lu mu munti doon, nay rafet. Dafa am solo ndax lii bëgg naa ko daal. Champion, bëgg naa kon ni nga waxee nii ñu jëfee ko noonu.
Incha Allah, amul benn problème.
Incha Allah.
Maa la ko gën a bëgg. Incha Allah.
Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Su ko defee, xam nga, comme ni nga ko waxee rek.
Bu ma defee demi flexion, def rotation làmb ji, nga def pas de tànk ca waxal yooyu, ma faxas ko, day jeex rek.
Amul benn problème, dañuy wëndeelu rek.
Billaay, day jeex.
Eh waay ndaw Samba.
Yàlla ma Yàlla may dem ci barke
Amul benn problème, dañuy wëndeelu rek.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, mbokk yi, bisu le premier.
Déviation lay doon. Incha Allah.
Bis la boo xamante ne ni ñaari ndaanaan yi ñu ci boole.
Modou. Modou, maa ngi nuyu waa kër sëñ Afia Mbacke moom sëñ Fallou.